Almaami la mu kabaro, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee. Waaye yéen a ngi si Kebetu Askan Wi. Waaw, gannaaw loolu dañuy félicité suñu champion bii di Reug Reug, moom mu taxaw ñu génnoon def suñu vidéo encouragement, dooleel ko ci combat bi mu dëgmaloon moom Alain Ngalani, ba suñu borom may ko ca ndam. Waaw, après 5 minutes de combat, Reug Reug mettre KO waa ji di Camerounais bi di Alain Ngalani, di quatre fois champion Muay Thai, quatre fois champion du monde kickboxing. Kon lu ma doon wax rek lay dolli di waxaat, mooy wan ni ñun suñu mbër yi nañu dellu gëm seen bopp, gën sport bi di am MMA. Pour man, Reug Reug dama waxoon ni wan na ne may leen opportunité bu ma wax noonu dama ko dëggal na ko, parce que Alain Ngalani, c'est un grand champion, il est connu partout dans le monde. Gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ñun Sénégal ñoo ko desee woon xam, te ab combat bi ba mu amee si la ko nit yi soog a xam. Kon sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, di féliciter suñu mbër bi, suñu champion bi Reug Reug, Omar Kane alias Reug Reug bu roy caa. Ñu ngi koy encouragé, di ko bëggee. Ndam li sedd na vraiment, kontaan nañu. Ñun moom amoon nañ ci yaqin, amoon nañ yaqin ne day nekk gagné kan gi, quel que soit alpha moom victoire bi moom da koy revenir. Ginnaaw loolu jot nañ information bi que ni Reug Reug manager moo def réaction, moom moo génn wax mu ne que ni Reug Reug gagné na son adversaire.
Gis nañ fi ñëpp taxaw. Sénégalais ku ne xam na ne bu desul lu dul yow kese ak keneen.
Wallaahi.
Sénégal yëpp dañuy nekk sa ginnaaw.
Wallaahi, dëgg la.
Loolu wax dëgg Yàlla gis nañu ko. Adversaire bi ñu amoon tuutiwut, ndawut. Parce que koo xam ne il a été quatre fois champion du monde en kickboxing. Nekkaat quatre fois champion du monde en Muay Thai. Kooku du nitu caaxaan.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne Sénégal wala Afrique sax la ñu xameewul waa ji. Waaye tey lépp luy Asie, ñoom waa ji booye boo ma ne la mënuma laa wax sax naka lañ ko qualifié maanaam ci waajooju noonu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Tellement maanaam ay capacité. Waaw.
Dëgg la.
Donc sant nañ Yàlla bu baax dal.
Ok, combat bi nan la jeexee?
Waa combat bi li mu jeexee, demunu, waaye comme Yàlla dogal na entraîneur bi mu nga fa. Donc bi ñu gannaaw bi nga xamante ni combat bi démarré na, daanaka après 5 minutes daal yoo xamante ni dañoo commencé joxante. Comme ni ko Reug ci boppam moo ko expliqué boppam. Nee na waa ji da koo weq, mu kepp tànk bi, téye ko. Bi mu ko téyee rek, xam nga comme li may wax rek. Suñu lamb ji nañu gëm ne MMA mun nañ ko téye.
Yooyu nag lu gars yi doon coow naan tànk bi, tànk bi, dégg naa waa ji dafa wekk sa waay, téye tànk bi, bokk téye ba mu dëgër, dugal cabaxal. Kon loolu lan mbër ana làmb, ana bëre foofu? Kon suñu bëre bi dañ ko gëm, dañ gëm suñu bëre bi, gëm suñu sport bi, suñu sport national bi, nañ ko gëm, nañ ko gëm te xam ni mën nañ ci am lu ne. Bëre bi nii, yow lu karateka bi def ba ñëw ci MMA bi, exercice yi wane si boppam ba doon si champion. Ah, lu coréen bi ak japonais yi def ak seen art martial, gëm ko, ñëw doon ci champion. Kon ñun pourquoi pas suñu mbër, suñu bëre bii nii, suñu bëre bi nga xam ne am na karaté, am na judo, suñu bëre bi am na karaté, am na judo. Kon tamit vraiment ngalla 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 waay, mbëri nañ gëm seen bopp, te population Sénégal bi tamit gëm ni seen làmb ji mën na exercer si yeneen sport de combat. Pour man sport de combat boo xam te ne fight la rek, pour man suñu làmb ji mën na si exercer. Kon nañ gëm suñu bopp. Di féliciter encore Omar Kane alias Reug Reug. Non, ku am jom la, ku am jom, am fulla, am fayda te gëm boppam. Gëm boppam boobu sénégalais dañ ko war a nangul, dañ ko war a nangul. Nangul ko mooy weesuwul champion bu toll nii de haut niveau di Alain Ngalani. Gis nga gis na mu def ay adversaire am, yoo nga xam fii du taxaw naan da ngay affronter ak moom. Kon Ngàcca ngalaama moom waaye ngàcca ngalaama Reug Reug. Non, vraiment doomu surtout Papa Kane boobu, macha Allah. Waaye Reug Reug dundal, waaye dundal Reug Reug. Di la ñaanal tamit opportunité bi nga am nga exploité ko, gëm ko. Essayé nag moom loo ci bëgg na nga ko ci am. Du la yàqal sa làmb, au contraire da lay yokk, da lay yokk. Yéen mbër yi bëgg intégré ci sport de combat bi, allez-y, dem leen ngeen wan ci seen bopp. Seen frère bi wan na leen yoon bi, te la mu capable def, am na ñu capable def mieux que lui ci loolu noonu, ci combat bi nii. Félicitations à Reug Reug, félicitations à son entourage, ñoom ñu ko gëm, dooleel ko, jàppale ko, teg ko loxo, yóbbu ko ba fii nii nii. Ñoom aussi tam ñu yokk gëm vraiment vraiment son entourage quoi. Ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi leen di féliciter bu baax, di kontaan ci ñoom, xam nga, di am mbégte vraiment, macha Allah daal, macha Allah, kontaan rek, ndax nit moom amul lu dul li nga bëgg, say moroomu ndaw di la si jàppale. Kon gàcce ngalaama staffu Reug Reug, gàcce ngalaama Reug Reug, gàcce ngalaama ay mbokkam ñu ko gëm, jàppale ko, dooleel ko ba Yàlla tey may ko ndam lu sedd lii vraiment. Ndax bu du woon champion ki mu doon fayatal nii, mënoon na ko def lu yéeme, mënoon na ko humilier, te boobaa nag la mbër yi di gën a ragal a dem ci làmb ji, ci MMA bi. Kon ngal la na ngeen gëm seen bopp, ngal la gëm leen seen bopp, wóolu leen seen bopp, yaakaar leen seen bopp. Ñu suñu làmb ji mën ngeen ci am lu ne. Làmb ji ci MMA bii nii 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 nii, sport boo xam ne dafa am bëre, yow mu leen ne bëre mooy sa point fort, te ñun suñu doole bu ñuy am, résistance bi ñu am, ñooñu amuñu xaaj bi, amuñu ko. Contact bi mbëri di contact, ñu ñëw wane ko ci MMA bi, amul beneen tubaab wala beneen nasara wala beneen pays bu leen mën ci mën a affronter. Waxuma ñëpp nag, champion yi laay wax, champion ñoo ma tax may wax, parce que du ñëpp ci war a dem. Képp ci war a dem, dañu war a xool sa capacité. Reug Reug dafa wane loo xamante nii moo tax mu am fitu dem ci gaani. Kon macha Allah moom, chapeau à Reug Reug, chapeau mbër, champion nga, gàcca ngalaama yow vraiment. Waaw, man nag Fall Almami, maa ngi fii ci Italie. Waaw, ci ñu ñaan nag suñu page bi ngeen abonné si. Du ci làmb rek la ñuy wax, du ci bëre rek la ñuy wax, du ci sport rek la ñuy wax. Danañ wax ci lu baree baree bare bari, danañ partager ak yéen yu bari, idée yu bari. Danañ ñaan nag tamit ngeen abonné ci page bi, ngeen jàppale ñu, support ñu, parce que loolu moo ñuy dooleel daal. Waaw, Almaami, waxoon naa la Reug Reug attaqué gañe gi, goñe ko, daan ko, andi ndam li, te loolu nga def, loolu nga jëfee, macha Allah rek. Fonce mbër, vas-y, champion nga, ngàcca ngalaama yow mbër, vraiment.